Mi embouteillage bi.
D'accord.
Waaw, ak kii yeeg yooyu. Mais ca
BRT bi laa jël, am na BRT bi yoonu boppam la yor.
Waaw, waaye BRT bi des fois mu xaw a créer embouteillage de.
Da ngay teel a jóg quoi.
Mais Thiawrine Ndiassé, yaa ngi ñu fekkoon ñuy waxtaanee actualité bi. Point bi ñu toll nag mooy démb dañoo gis Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany doon def seen doxantu boobu ginnaaw ban ko teree foofule ca mairie ba, mu dugg ca Auchan ba di jënd. Yow, ban jàngat ngay am ci lu nu mel?
Lu mu
Man ah, ay chocolat ak ñoom seen, mais non, Bougane da doon jënd. Barth moom dañ koo rawale, mais Bougane da doon jënd. Mais jëwriñ, dañu bëgg a xam yow ban gisin nga am ci depuis ñu radier ak jëlee Barth mairie ba ba léegi, communication bi mu nekk di dérouler actuellement sur sa personne.
Bon, xam nga sànq dañ doon wax naan, mais gis nga, politique, il faut savoir lire quoi. Mënoo di def politique ba pare te mënoo lire. Mënul nekk quoi. Askan dañ koy jàng. Man je pense, man fi mu toll nii, man je pense que Barth, il fait partie du passé. Barth, il fait partie du passé.
Jëwriñ, loolu teelul.
Te Barth, il fait partie du passé de. Fi mu toll nii, réalité politique bi Sénégal li mu laaj. Barth amul bagage yooyu.
Jërëjëf.
Jëwriñ.
Amul bagage yooyu. Barth moo doon dernier maillon génération PDS, PS, And Jëf. Yooyu noonu. Modèle boobu. Modèle moom moo ci mujjee woon, ah booy enterré nañ ko, jeex na. Barth moom c'est fini.
L'ancien système quoi.
Ancien système, c'est fini. Man Barth bu mu jógee ci montagne bi tarxiis di daanu yàgg na de, day doog a laal suuf. Waaw. Barth ba Ousmane Sonko ne jénnee daal ne am na kuy waxaax ci opposition yi, am na kuy waxaax Macky, mu jénn ne mana laa ne ko yow jeex nga, c'est fini.
Ndax boobu bëggul woon jàmm rek ci diggante yi, ndax loolu la ko layaloon, dañi dafa bëggoon ñu am jàmm ba kenn ku nekk mën a bokk ci mbir mi, te déggoon na woon ak jamono jooju ak le président Ousmane Sonko.
Xam nga, politique dafa am politique politicien ak politique. Politique politicien mooy fexeel ba noo mën a li nga bëgg. Bon, en quelque sorte ma jox la lan mooy politique politicien. Mooy njàngum tubaab. Est-ce que xam nga lan mooy njàngum tubaab?
Déedéet, ñëwal.
Sëñ Abdou Lahad moo ko doon wax. Nee na njàngum tubaab weesuwul ñeent. Koo mën a nax nax ko. Fexeel ba bu la kenn nax.
Bu la kenn nax.
Te koo nax bu mu yëg ni nax nga ko. Ñett yooyu nee na mooy njàngum tubaab. Koo mën a nax nax ko, fexeel ba bu la kenn nax, te koo nax bu mu yëg ni nax nga ko. Suñu politiciens yi nga xamante ni machiavélique moom moo leen jàngat, ñoom noonu la ñuy politiquer. Amul sincérité. Fen wala wor ba am li nga bëgg dagan na. Te politique boobu c'est révolu. Ousmane Sonko li ko dal yëpp, xam nga lan moo ko yóbbee? Sincérité. Sincérité moo ko yóbbee lu mu yoon yëpp, parce que moom dafa ñëw ci terrain politique bi, indi sincérité, indi ngor, indi jom, indi fulla, indi fayda. Mais ñële Barth di def politique politicienne bi. Tu vois, léegi li mu semé rek la récolté, li mu semé rek la récolté. Léegi fi mu toll nii, il est fini. Barth normalement bu fekkoon ne yeewu na dëgg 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 dëgg, élection yi ba mu jeexee dafay démissionner.
Mais tey ndax gisoo ni àdduna mën naa dox comme politique la rek ba Barth ak Ousmane Sonko waa Pastef retrouvé waat?
Retrouvé waat
Ak Barth.
Xanaa xamoon nit ñi li tax ñu dàq ko sax, te ko dàq bi wàcc nañ ko bu yàgg. Parce que ñoom mënatuñ tolérer di jàkkaarloo Barth ci monde bu seen politique bi quoi.
Non, mais loolu du raison rek jori. Non, loolu du raison de.
Ah, du sa raison yow.
Ah déet, benn raison yi kenn aussi. parce que dañ koo fal aussi.
Mais comme Mimi Touré ak Sonko
Dem nañ ba àndaat.
Dañu koo fal de.
Te législative
Mimi Touré ak Ousmane Sonko, xam nga dem nañ fi ba àndaat. Mën nañ féliciter ñu bëree bëri. Tey Doura Baldé, même bu doon dafa jógee ci ñoom delluwaat ci ñoom, am na lu mu fi jot a def dellu. Moussa Bokar.
Bi mu fi jotee ak kii.
Macky Sall la woon après mu dellu.
Kan moo leen jubóole woon?
Mimi Touré kan la wor?
Kon Barth dafa war.
Mimi Touré warul kenn de.
Dañ
Mimi Touré Macky ko wor sax. Macky da ko wor. Donc beneen affaire la. Boo gisee Mimi Touré après position bi mu jël ci Macky. Tu vois, beneen affaire la quoi.
Ah mais mii bu nekkoon président assemblée du dem ñee ci yee de.
Bu.
Bu nekkoon président assemblée la.
Waaw, mais xam nga moom dañ ko repêché.
Waaw.
Xam nga moom il est ah, dañ ko repêché. Dañ ko repêché may ko gëdd, parce que tamit Mimi, au-delà de tout, elle a ses qualités quand même.
A de tout. Jàng na, am na xam-xam. Te yàgg na ci seen politique bi, am na expérience. Te moment boobu muy ñëw, moment boobu Macky di ko doyadal, di ko ñàkk kersa, di ko doyadal.
Muy ñëw, Barth nga dem.
Comprendre nga, moment bu Barth ngi dem. Te boobu Pastef soxla woon nañ bàjjet.
Waaw, soxla yaay, comme ni mu koy waxee, maay seen yaay.
Waaw, soxla woon na loolu.
D'accord, dañuy seeti jiwaat keneen koo xamante ni yoroon na fi ay ndombal tonk ci jamono yi le président Macky Sall, ñu ko doon dégg ba jamono ñu doon ko woowee sax le tailleur de la République, muy Ismaïla Madior Fall. Ismaïla moomu nag la ñuy desandi, ndax yëkkati na ay kàddu yu bëri jëmale ko ci actualité bi. Waa léegi, waaw, moom kay ndaanaan dëgg la, mais kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci émission bi di suñu nawle ba Maïmouna Ndour Faye di def ca 7TV, dafa am ay kàddu yu mu yëkkati yu bëri, mais ñun ñëpp rek fi ñuy taxawee mooy yi mu wax, mu ni li ko gën a metti ci durant muy exercer ministère am mooy radiation wu Khalifa Ababacar Sall ci mairie bu Dakar. Nee na da koo metti ba tey jii nii bu mënoon dellu ginnaaw aussi da koy waxaat, ndax li tax nee na mu metti ko bokk na ci Khalifa, même bu dee politiquement Khalifa fi mu tolloon, mais ñoom ñaar relation yi ñu sekkoon yëpp, xaritoo bu jege ci politique, ci lu dul vie personnelle. Mais malheureusement nee na exercer liggéeyam moo taxoon ñu jëlee ko fa avec la manière. Nee na tey ba tey da koy regretter, mais dafa am ci wax ji dani moom da doon servir benn nit, mu ni nit boobu mu doon servir da doon servir peuple bi yëpp, muy benn président. Donc il a dit comme ça. Donc Bamba, yow tam ban jàngat ngay def? Ndax sotti yi bëri na, wax na même ci Barth ni ñu ko fi jëlee ak yenn articles yi, mais point boobu noonu, yow ban jàngat nga ciy am?
Waaw, mais point boobu, jàngal ma ci def, Soxna Ndack, mooy tey war nañu xoolaat suñu nguur yi, parce que ce qu'il a dit, pour man, c'est extrêmement grave. Bu fekkee moom ak compétence bi mu am ak xam-xam bi mu am ak dayo bi, dafay dem di jaam leen, mu naan ko génneel nit, dugalal nit, jàppal nit, bàyyil nit, mu di ko def, mais su boobaa bu mere kenn. Donc nit aussi am na fooy toll, da ngay toog nga ne kat du ma def, fekkee yoon mayul la ko. Mais je pense que ce qui s'est passé pour le cas de Khalifa Ababacar Sall, man lu wax sax ma convaincre ma, parce que bu dee ay xaritam la, on entretient de très bonnes relations. Fii li ñuy wax mooy droit. Khalifa Sall lañ doon ko toppee wàllum caisse d'avance, wàllum détournement. Loolu ñu ne boo demee ci article 140 ci code des collectivités territoriales, dafay wax ci li nga xam ne moo di képp ku def détournement, sa révocation, elle est li nga xam ne moo di immédiate. Maintenant, ci base boobu la ñu génne woon à l'époque Khalifa Sall, et je pense que kaam sax xawoon na fi jur coow, parce que ñu bëri ñëwoon ne Khalifa Sall perdre li nga xam ne moo di ses droits civiques et cetera et tout. Coow loolu amoon na fi. Mais finalement sax Khalifa la en 2019 nekkul candidat, parce que Khalifa boobu ñu bëri dañ jàppoon ne dañu ko jaay doole. Et su may fàttaliku, l'ancien maire Mamadou Diop, ci jugement bi dafa dem taxaw ne Khalifa Sall de nu mu yoree woon caisse d'avance bi, man noonu laa ko yoree woon. Mais nag yor benn mbir di ci def loolu taxul bu ko nit yoree aussi loolu baax, loolu dagan, il faudrait ñu daal di ko admettre. Mais je pense que daal ce qu'il a dit de façon globale, pour man du léegi la ko war a xam. Parce que Ismaïla Madior Fall, li mu fi def aussi bëri na. Mais bañ koy woowee le tailleur national international.
Donc de la constitution.
Di taillé, di daggal, di def ay modèle ak def yu ni mel. Et je pense que soxla wuñu ñooñu. Li ñu soxla mooy des hommes de li ñu soxla mooy ay nit yoo xam ne dañu méngoo ak li nga xam ne moom la teg si yoon. Mais je pense que ay seq naa nit ak ay moom a gën a nit ay moom a def nangam. Mais li ngay def yëpp, pour man na nekk ci li nga xam ne mooy.
Mais est-ce que fii tamit.
Maintenant, je pense que loolu aussi daf ñu indiwaat rek ci li ma dooree sama ay kàddu, mooy tey ñun état la ñu yor, te état nekkul yëfu caaxaan. Parce que Sénégal wala sax je dirais de Afrique de façon globale, dañu war a bàyyi nit def li ñu def, jiyee am si nga toog naan non, man de maa ngi jégaloo, ay tayu ma koog, ay dañ ma jëfloo, dañ ma def naan. Mais Ismaïla Madior Fall, kattan gi am, doole gi am, xam-xam bi mu am en tant que constitutionnaliste, même dans la sous-région buy dem di bind ay constitution, mais ko nit mën a toog ne ko defal nangam, moom mu def. Mais kooku il est tellement faible ci devant le président.
Mais ci côté boobu sax tontu na ci, ndax moom li mu xamle rek moo di dafa doon exécuter benn liggéeyam. Nee na ñaara ci mën a nekk. Nee na bu fekkee tey jaw le président moom la ñu fal, mais moom mooy wóolu ay nit ni leen moom ak gouvernement bi nii nañ ko jël. Nee na yow buñ la jëlee, li nga mën mooy exécuter li mu bëgg, wala nee na nga bàyyi, maanaam ñu dàq la wala yow nga jëlee fa sa bopp. Cheikh Omar Talla, bi nga dégloo Ismaïla Madior mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moom ni mu doon gérer en tant que ministre de la Justice, waaye parti Khalifa bi nga xamante ni ñu bëri ñëwaat nañ ci, yow ban jàngat nga ciy am, Khalifa Ababacar Sall?
Ma lay wax ñaari.